Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, gannaaw ba nu sante sunu borom tabaraka wa taala, ñu ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñëwati nañ fii di nekk ci silsila bi nga xamante ni moom lañ doon nekk di leeral fen yu rëy yi nga xamante ni ki ñuy wax Oustaz Omar Sall def na ko. Première bi ñu defoon jàll na, jël ñu koy ñu si jaaraat ndax leer na, defe naa tasaare nañ ko. Kon tey ñu ngi ci ñaareel bi, waaye fenu tey wi moom, fen wi ñuy indi tey moom dafa xoromu lool. Moo tax sax day dama fàtte, waaye aaya bi nga xam ne moom laa bëggoon a ubbee mooy xadis, aaya bi nga xamante ni moom la sunu borom tabaraka wa taala di wax ne maa kaana xadisan yuftara walakin tasdiqa alladi bayna yadayhi wa tafsila kulla cheyin wa hudan wa rahmatan li qawmin yuminuun. Loolu moom laa bëggoon a ubbee ngir ñu xam ne lépp luñ fi wax xamal ne Omar Sall moo ko wax. Dañoo déglu ay sonam ak ay vidéom, teewlu ko ci sunum xel, jàpp ko. Bañ nañ ko ba lu muy wax, maanaam baat ba sax, phrase ba sax duñ ko soppi, maanaam nam waxe ak baat yam utilisé moom la ñuy jël ne lii moom moo ko wax. Kon lépp loo xamante ni wax nañ ko fi ne moo ko wax te yow déggoo ko ci waxam, jàppal ne yaa ci àggagut, waaye wax na ko, ndax ñun soom yu bare bare dañ ko déglu moo tax te ñu ngi ak moom. Kon bu tey bii moom bu ngeen ko déggee da ngeen ne waaw, lii nan la ko Omar Sall mën a waxee, waaye yàlla xam ne ne moo ko wax, yàlla xam ne ne moom moo ko wax. Mooy lan? Mooy bokk na ci li mu wax mooy suufi yoone yi pour ñoom aljana amul, safara amul, wal hiyaasu billahi taala. Te ku ne xam na ne loolu bokk na ci pas-pasu jullit mu gëm ko. Àjjana ji nga xam ne mooy àjjana ji yàlla yi di dugal ñam gërëm ëllëg ngir di leen fay la nga xamante ni moom lañ defoon ci yërmandeem ci lu baax, loolu ku ne xam ne ne am na. Naka noonu itam sawara mi nga xamante ni képp koo xam ne da ngaa lànkal yàlla ëllëg fa la sunu borom di jëmale bu fekkee ne maanaam jéggalu la. Loolu itam ku ne xam ne ne am na, te ñu ngi jàng alquran suba ak bëccëg. Léegi nag mutasawifoone yi nga xamante ni ragal yàlla gi ñu ragal yàlla, nga xamante ni maanaam waxuma la yu araam yi, waxuma la yu araam yi, ñi nga xam ne nag ñooy ay mutasawifoone dëgg, waxuma ñi nga xamante ni dañ koy doon doon la, waaye ñi ko doon dëgg, damaa jëlele yu araam yi, waaye yi nga xamante ni maanaam dañ koo sib sax, wala mu doon loo xam ne lu lënt, ñoom nañ ko fay wattandiku ngir ragal sunu borom tabaaraka wa taala. Kon ñooñu ku ne xam na ne gëm nañ ne yàlla am na sawara soo xam ne dafay mbugale ci képp koo xam ne dangaa nangut a jaar fi mu lay jaarloo. Lii wane nag feni ki nga xam ne moom mooy Omar Sall ci waxam ji mu ne suufu yu ne yi pour ñoom aljana amul, safara amul. Dañ leen di indil rek kenn ci mutasawifoon yi, ndax boo ngeen gisee itam ñuy vocalisé wu ci Serigne Touba, li Serigne Touba wax moom la ñëpp wax, moom la Cheikh Ahmed Tidiane wax, moom la Abdul Qadir Jilaani wax, moom la képp koo xam ne kilifa ak mutasawifoon a wax, dégg nga. Moo tax buñ la indilee lenn ci waxi Serigne Touba rek, jàppal ne loolu mooy li nga xam ne moo dëppoo ak li waa tasawuf ak wax, li waa tasawuf wax. Kon nag keneen koo xamante ni indil na la beneen wax wala beneen gisin boo xam ne bokkut ak loola, dañuy jàpp ne kooku ab fenkat la bu nu war a wattandiku, dégg nga. Kon Omar Sall daal di wax ne suufi yoone yi pour ñoom aljana amul, safara amul. Ñu nañ dem ci téere bi nga xam ne mooy Masalikul Jinaan, Serigne Touba taalif ko, te ku ne xam na ne téere la boo xam ne ci mbirum tasawuf rek lay wax. Masalikul Jinaan ci boppam ci mbirum tasawuf képp lay wax, dégg nga. Bu dee tasawuf sixaar moom mën nga di feq ci feq la jëm, ak lenn ci aqida boog, wala ak lenn ci loo xamante ni wàllu jikko la, dégg nga. Waaye bu dee téere bi nga xamante ni moom la taalif te jagleel ko mbirum tasawuf képp moom, loolu mooy Masalikul Jinaan. Léegi nag nañ déglu Serigne Touba lim wax.
Ak ñu comparé ko ak li nga xam ne moom la Omar Sall wax, nga dal di gis fen yu rëy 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 yu kii nga xam ne moom la Omar Sall def. Sëriñ Tuubaa di dafa wax ne ci Masaalikul Jinaan de mi ne: fa in takun aakila risqillaahi wa anta fi kulli zamanin laahi walam tatub li talabil xufraani mujtahidan fa daaxilu niiraan. Sëriñ Tuubaa nee na boo nekkee di lekk wërsëg bi la Yàlla wërsëgal, te foo toll nekk di fo rek ci jamono ju nekk, nekkoo di topp Yàlla, jaar ci li la Yàlla digal, di wattandiku lim lay tere, xanaa nga nekk di fo rek, la nga waroon jaamu Yàlla nga weccee ko am fo. Te nee na nekkoo koo xam ne da ngaa tuub dellu ci sa borom, sàkk sunu borom tabaaraka wa taala jéggal say bàkkaar, nga daal di continuer nag farlu ci ak jaamu Yàlla. Ne boo deful li de, nee na fa daaxilu niiraani, da nga tàbbi sawara, da nga tàbbi sawara. Waaw, bu fekkoon ne Serigne Touba wala boog ñi nga xam ne ñoom la bokkal ahlu nekk ñu tasawuf dañoo gëmut sawara, danañ ci def ay tëkku yu mel nii. Bu fekkoon ne amut kay, dañ naan kon lu neex waay def. Waaye Serigne Touba nee na képp koo xam ne da ngay farlu te nanguwoo jaamu Yàlla, boo moytul da nga tàbbi sawara, bu fekkee ne nangoo tuub. Kon bu fekkoon ne sawara amut, lu tax Serigne Touba di ko rotal ci ay mbiram mbindam? Kon lii mooy fennu ñaareel wi nga xam ne fen na ko. Ñu jàpp ne lii sax ñu bari xam naa bu ñu ko déggee dañ naan lii moom jëlul woon a tontu, waaye nañu xam ne rek moom il faut ñu tontu ko, parce que xel yi dañoo bokkut. Dafa am ñoo xam ne seeni xel dafa gaaw a dafa neex a tourné. Moo tax lu mu wax lu mu tuuti tuuti rek, incha Allah danañ ko tontu. Nii lañ ko fas yéenee tontu. Kon jàpp leen fen wu rëy wi nga xamante ne moom la fen, fenal ko ahlu tasawuf, mooy nee na waa tasawuf dañoo gëm ne sawara amut, àjjana amut, te Sëriñ Tuubaa indil nañ la mbind ma, mbind muy mu moo xamante ni ma ngi cay wax ne wax loo xam ne nee na ku ko def bu fekkee ne tuuboo ko, boo moytul sawara nga jëm. Kon bu fekkoon ne maanaam Sëriñ Tuubaa dafa gëmul sawara, dafa gëmul sawara, wala boog ñi mu àndal dañoo gëmul sawara, kon du jar nag mu leen di tahdiid ci mbirum sawara. Kon loolu mooy fenn ñaareel wi. In uridu ila al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.